Baol TV International, au cœur de la religion, ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain, 24 heures sur 24, information vérifiée. Gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste, da ngay am lépp en temps réel.
Ñoo xamante ne si ne neen am nañ carte d'identité te teew dañ leen a jàpp comme ça ci taay biñ toll, maanaam xooluñu ba xam kii maanaam ni mu toll, maanaam Yàlla mën naa def nga tuuti te fekk am nga 18 ans. Fii gis naa fi ay boo yoo xam ni sa waay fii nii boo leen gisee da nga leen teg xale, duñ xale.
Metti nañu quoi, waaw.
Lu waral ñu téye seen ay charrette?
Maanaam dañ koo joxoon ay booy nag, ay booy lañ ko joxoon te ñoom ay borom kër lañ, ci la ñuy liggéey, ci lañ war a liggéey lu ñu yóbbu ca kër ga def màggal. Xam nga ñu téye sa saret, yow liggéeyoo ci màggal gi, xam nga loo it maanaam ak gan ña, loolu it day metti quoi.
Bienvenue sur Baol TV International, la chaîne leader, la chaîne des grands événements. Waxtu yi may wax ak yéen, Magal Touba mën nañoo wax 3 fan moom moo ci des. Il est 19h33, ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba ba tey. Ñëw rek tey fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di borom charrette yi, maanaam ñi yëngu ci wàllum dawal charrette ak ci aju, xool ñoom ana ban jafe-jafe dañuy faral di am ci magal gi, waaye itam ndax ñu ngi appliqué ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha li nga xamante ne bi joxe woon na ko ci moins de 18 ans yi bu ñu dawal charrette ak ya ci aju. Ndax ndigal loolee fi waxtu yi may wax ak yow am na li nga xamante ne bi moom moo di suivi ngir mën a tontu yooyu laaj. Dañuy daal di ànd ak yéen, daal di dugg ci biir, daal di ci waxtaan ak ñoom, daal di ci ñëwaat ak yéen léegi léegi. Yéen a ngi ci màggal gi di liggéey ak yéen ñi liggéey ci wàllum charrette yooyu actuellement, ndax amu leen benn jafe-jafe ci tali bi ak takk
Fi jafe-jafe, waaw, am nañ fi jafe-jafe, waaw, comme maanaam police yi dina bu ndoxataal ak yooyu ak waa communauté rurale ak yooyu daal. Yooyu jafe-jafe daal moo fi am, waaye leneen amu fi daal.
Lan moo waral ñu leen di bundu xataal?
Dañuy fay ay weer ak bu ñu fay ay weer léegi si tey police yi di ñu tekkee yooyu daal. Loolu daal mooy problème bi.
Da ngeen dul fay weer yi moo tax wala?
Ñu ngi fay weer yi, waaw, ñu ngi fay weer, ñu ngi fay weer yi moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy fay.
Donc loolu moo tax su magal gi jub see ñu nekk di leen sonal ak.
Ah, loolu la xanaa ñoo ko xam ñoom, waaye ñun moom xamuñu ci loolu dara moom, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi def li ñu war daal, lii des daal ci ñoom la dese, waaye desewut ci ñun, waaw.
Magal Touba actuellement 3 jours moo ci des, 4 jours. Gis nañu dem sug di taw na fi taw bu metti, ndax taw boobu yéen ñiy dawal ci wàllum charrette yi sonal leen?
Waaw, am nañ ci jafe-jafe moom, ndax yoon wi bari na ndox lool moom, même garage Daaru sax daa bari ndox kaw tali.
Maanaam gis nañ fan yii passé si Mountakha joxe ndigal ne moins de 18 ans bu mu dawal charrette, ndax charte yooyu yéen a ngi koy doxal?
Waaw, ñu ngi koy doxal de, waaw, gars yi dañ koy doxal moom, doon nañ ko doxal, waaye fi mu ne dañ ko arrêté ci màggal bi. Xam naa après bu ginnaaw màggal jàllee rek. Baax na, merci, jërëjëf.
Ousmane, d'accord, magal Touba gi mën naa ne 5 jours moo des wala asafurla 4 wala 3 jours. Yéen fii ban jafe-jafe ngeen faral di am ci tali beeg yooyu?
Xanaa yoon yi rek, yoon yi daal moom ci lan xaw a am ay jafe-jafe quoi, ci yoon yi lan xaw a am ay jafe-jafe, yoon yi daal moo xaw a metti. Mais à part loolu ak sun yeneen booy yi, am na ci booy yoo xamante ne si ay borom kër lañ, ñu jël seeni saret tee ko fee ne leen après màggal. Xam nga loolu ci maanaam metti nañu quoi, waaw.
Lu waral ñu téye seen ay charrette?
Maanaam dañ koo joxoon ay booy nag, ay booy lañ ko joxoon te ñoom ay borom kër lañ, ci la ñuy liggéey, ci lañ war a liggéey lu ñu yóbbu ca kër ga def màggal. Xam nga ñu téye sa saret, yow liggéeyoo ci màggal gi, xam nga loo it maanaam ak gan ña, loolu it day metti quoi.
Dañoo def infraction bu waral ñu téye seen charrette wala?
Waaw, comme booy rek, comme booy yin ko jox noonu. Booy yin ko jox te booy yi am na ci ñoo xamante ni si am nañ 18 ans, am na ci ñoo xamante ni si am nañ 20 ans. Bi ñuy jël moom danoo raafal rek di jël, waaw.
Xam nga Cheikh Mountakha dafa waxoon ne moins de 18 ans fii Touba bëggu leen gis ñuy dawal charrette. Donc bu ñu jàppee ay ñoo xamante ne bi dañoo jàpp ne amuñu 18 ans, donc c'est normal.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, man mii ànd naa ci loolu. Wax dëgg Yàlla, mooy 18 ans ànd naa ci bu baax a baax ne man sama doom bëgguma sax mu dawal saret. Man yor naa saret de, mais sama doom ak képp ku ma am ci moom dogal doo dawal saret ci moins 18 ans yooyu.
Kon lan moo tax ñooñu nga wax ne am na ñoo xamante ne bi am nañ ëpp 18 ans, ñenn ñi am nañ 20 ans, ñu jàpp seen ay charrette, dañoo amul carte d'identité wala?
Waaw, voilà, dañoo amul carte d'identité nag. Boo yooyu amuñu carte d'identité, xam naa loolu moo tax kon ñu yóbbu seen saret. Mais nag buñ ñu ko gënoon a woyofalal ba delloo leen seeni saret ñu mën a liggéey ci màggal gi dina baax, ndaxte ay borom kër lañ. Xam nga borom këru màggal nga téeb saretam, loolu metti na. Ba ne ko après màggal te xamoo boo màggalee ba pare ban bis nga ciy jot, loolu it maanaam metti na quoi ci borom kër bu ndaw.
D'accord.
Ñi ñuy faral di gis ñuy tekki seen charrette yeeg ci aju, lu waral lu
Ah, xanaa dañuy jaar fu ni aay rek, ku jaar fu ni aay moom.
Agent de mairie bi.
Ah, mairie bi xanaa ñooñ dañuy bañ a fay rek, dañuy bañ a fay rek. Fay moom ku ko deful lin fi woote lin ne boo dikkee ci dëkk ñu ne nanga ma fa am la fay dox, da nga caa war a dox ci loolu. Soo doxut ci loolu nag dañ lay laaj sa kayit, boo yorut kayit nu ngoo fay ñu tekki la, waaw.
Peut-être am nga benn message boo bëgg a lancer pour ñu yombal leen.
Xanaa ñu dimbali booy rek, jox leen seeni saret, loolu dong laay ñaan. Waaw, ñu dimbali leen, jox leen seeni saret, ñu liggéey te Yàlla tax. Mais ay borom kërub heure bii màggal nga war a ami gan di leen dalal, xam nga ñu téye sab saret te saret bi rek nga yaakaar, ñu jàppale leen, delloo leen seeni saret rek. Loolu laa amoon lu may wax. Waaw, te maire bi jàppale nu ci yoon yi quoi, mu gën a neex, mu gën a yomb si ñun. Baax na, jaajëf.
Waaw, doole sant Yàlla baax, ndax bis bi moom képp koo xam ne yaa ngi ci war nga am jafe-jafe, mais du la doo ko yëg parce que borom bis bi da koo jar. Waaw, ndax mënut a ñàkk, ndax fu mbooloo daje il faut am fa ay jafe-jafe, mais lépp su fekkee yàgg nga fi wala nga mën a yàgg ci liggéey bi, am nga loo xam ne boo ko gisee da ngay bàyyi mu jàll, xam ne dëkk bee ko woote te borom dëkk bi tim jéggale bari na lu mu koy def trop, moom lañ ci lañ yar, kon mënut a ñàkk.
Dañuy faral di gis su màggal amul dara amul, ku fi ñëw duñ gis ñu tekk ay charrette ak yooyu, te buñ duggee ci biir màggal ga ñu gis ne policiers yi des fois ñu tekk seen ay charrette, ñu gis ñenn ci mairie bi ñëw tekk ay charrette yooyu, loolu lu ko waral?
Loolu li ci ëpp doole, xam nga sëñ bi bu ne def leen déet, dootu wax déet. Te ñenn ñi nga xam ne occasion lañ ci dikk wala duñ xam situation bi, dañuy defee ne loolu sëñ bi appliqué lañ ci war a doxe seen kéemtalaay kattan wala seen doole lañ ci doxee, mais fekk na am na leen lu lalu ci biir, mais étranger la. Mais fekkoon na ñun ñoo ak ñi fi dëkk rek du demee noonu, danañ tekki, mais boo buñ la tekki rek li nga def dafa jaaduwul, waaw.
Des fois dañuy gis ñenn ci mairie bi, ñi nga xam ne mooy agent mairie bi ñëw di leen tekki, da ngeen dul fay ay droit wala?
Ah non, ñun moom suñu garage bi contrôle bi sax ñëw fi, parce que man dama bokk ci groupe boobu nga xam ne luy xew foofu dama koy xam, dañ ma koy yëgal, dama fay dem, xam naa li xew. Ba tax na fii am na ñu fayut, mais bariwul noonu. Ba tax na fii booba léegi di gisoo fi benn contrôle, dañuy fay normal, 1500 dañ koy fay. Xëy na nag du mun a ñàkk parce que mbooloo lu mu bari bari dina am ñoo xam ni xam nga rek yaa ma gën a xam, mais loolu daf si am. Mais nag wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ trop daal.
Fan yii passé gisoon nañ Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe woon ndigal daal ne moins de 18 ans bu mu dawal charrette, ndax loolee yéen a ngi koy appliqué?
Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ngi doole sant Yàlla, parce que fii nga xam ne suñu borom damaa teg baat bi maa ko yor, xam ne du xam-xam, mais nag Yàlla moom boole groupement bi suñu borom ñu jiital ma ci. Dañu fi nekk tamit óolu nañ ma. Kon booy fi jotoon dañu jot laab man leen booy bu dugg ci terrain bi dama ko ne mun naa ma ne ko sa mayu ma la sa nga yor sa fii ci terrain bi, parce que dañ ko aaye te bëgguma kenn di ñu yàpp mbaa ñu ne gaara sàngam li ñuy doxal appliqué kuñ ko, te du ma neex, ndax bu ñu la jëlee yóbbu la yàgg-yàgg damay ñëw terrain bi te kon dama ci am ay déception te bëgguma ko. Cheikh Mbodj lañ may wax.
Xool ba xam am nañ 18 ans wala carte d'identité la ñuy xool rek, ku amul carte d'identité dañu jël la. Loolu est-ce que c'est vrai?
Man dégg naa sax ñoo xamante ne si ne neen am nañ carte d'identité te teew dañ leen a jàpp comme ça ci taay biñ toll, maanaam xooluñu ba xam kii maanaam ni mu toll, maanaam Yàlla mën naa def nga tuuti te fekk am nga 18 ans. Fii gis naa fi ay boo yoo xam ni sa waay fii nii boo leen gisee da nga leen teg xale, duñ xale, dañoo tuuti. Da ngay defa ni amuñu 18 ans, mais seeni rakk rek parce que am nañ 18 ans. Ba ci booy bi nga jàkkaarloo ci kaw saret bi mu toog nii, rakkam rek am na 18 ans, mais fi ne boo gisee da nga jàpp ne amul 18 ans. Bu dajee woon ak yow fee da nga koy jàpp. Waaw, tey saa bii nii moom moo yor seen kër boole ci, parce que baayam dafa gaañu, comprendre nga, mu yor affaire yooyu. Kooku boo ko teree affaire yooyu yaa ngi koy lor de. Waaw, loolu yooyu daal ay jafe-jafe la, mais jafe-jafe daal bëriwul, noonu daal la fa demee.
Peut-être am nga benn message boo ci bëgg a lancer.
Ah, xanaa ñu jàppale ñu rek, parce que ñun Touba lañ dëkk, te Touba benn liggéey rek moo fi am, muy saret kese, moom lañ xam, amuñu leneen. Yaa ngi dégg, te bëggunoo sàcc, bëggunoo nekk di dugg ci loo xamante ni si ne mooy loolu. Mais tey ka war a teral sa njaboot tey boo ko teree pour mu liggéey, mën naa dem def leneen. Waaw, ñu jàppale ñu rek, xool ñu nuñ liggéey, ndax fii Touba booy fi nekk yëpp loolu kese lañ xam, xamuñu beneen liggéey. Beneen liggéey bu doon dawal saret amuñu ko, ndax beneen liggéey amu fi. Kooku nag boo ko teree liggéey boobu moom lan lay def? Ba ñu ko demee suñ leen teree loolu nañ leen wan luñ liggéeyee. Voilà. Waaw, ñoo ngi sant di gërëm. Loolu daal moo doonoon kàddu yi.
Kontaan na.
Baol TV International, au cœur de la religion, ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain 24 heures sur 24, information vérifiée. Gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste, da ngay am lépp en temps réel.